Leen ak jàmm, amee site internet Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore kii di maître Moussa Diop, ki nga xamante ne moom mooy soxna Aminata Touré maa ngay sàkku rek ñu daal di koy libéré ci nu mu gën a gaawee, ndax nekk na koo xamante ne rek ànd nañ xeex troisième mandat bu président Abdoulaye Wade, te fas yi danaa ànd ak moom nag ngir xeex kii di président Macky Sall ci troisième mandat bi nga xamante ne waxul ca waaw, waxul ca déet. Di kaddu kii di soxna Aminata Touré, nee na daal jot nañu daal di libéré kii di maître Moussa Diop ci nu mu gën a gaawee. Moom nag mu daal di ci yokk Free Sénégal nee na nag juge d'instruction bu deuxième cabinet jamono ji nag daal dinay nasaxal candidature am ci élection présidentielle ñu doon ma ci atum 2024 bile niki décembre bee ñu génn. Waaye nag jamono ji lañ koy toppee rek mooy yëkkati ay kàddu nag jagleel ko kii di chef de l'État ak li nga xamante ne rek moom mooy laal li nga xamante ne moom mooy kaaraange public, ba jamono ji occasionné li nga xamante ne moom mooy trouble à l'ordre public ak diffusion fausse nouvelle lañ koy toppee, ak yëkkati ay kaddu yoo xamante ne rek dara tegginewu ca, jëmale ko nag ci juge yi. Moom la ñu toppee kii di maître Moussa Diop. Kii di soxna Aminata Touré nag ma ngay sàkku rek ñu bàyyi ko ci nu mu gën a gaawee. Keneen ki nga xamante ne moom daal dinañ koy bàyyi du kenn ku dul rek Binta Lap Sow. Moom nag daal dinay am ab liberté, nekkoon na membre PASTEF ginnaaw bu ñu ko arrêté woon rek ba placé ko sous mandat de dépôt niki août 2023, ca coow li nga xamante ne rek moom moo doxoon ci diggante ki ca coow la doxoon ca Juan Branco mi nga xamante ne rek daal di woon ne dugg ci biir réew mi, ñu njort ne moom ci jëmmi boppam rek moom moo ko daal di jàppale. Boobaak léegi nag mat na 6 weer moom lañ ko doon toppee. Ginnaaw gi nag la ñu ko bàyyi nañ ko niki tey ji. Keneen nag, keneen ku ñu bàyyiwaat tey nekkul kenn rek ku dul kii di Ibrahima Gueye, ñu gën koo xam ci turu Nay Leer, moom mi nga xamante ne sax jotoon naa tuddee doomam bi di Ousmane Sonko. Nay Leer ci jëmi boppam rek dafa daan dañ koo arrêté woon niki mars 2023, ginnaaw ay fan yi nga xamante ne rek la génnoon def ab conférence de presse, attaqué nag kii di njiital réew mi Macky Sall ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo yor suñu kaaraange réew mi, ne dañoo manqué li nga xamante ne moom mooy ab sermoné. Moo taxoon nag ñu daal di koy bàyyi, waaye nag moo taxoon ñu daal di koy jàpp, waaye nag daal di nañ koy bàyyi niki tey jile. Moom Ibrahima Gueye, ñu gën koo xam ci turu Nay Leer. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir amaat yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.